Mesdames, mademoiselles et messieurs, il est, tu veux voir mon bol? Lan moo xew? Lan la lu xew? Eh, mon bol là, c'est pas pour regarder de.
C'est pour mettre quoi?
Lu xew?
À manger.
Lu xew? Lan la lu xew?
Lan la?
8 heures jot na. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Yeewu leen ci ni ngeen ko bëggee, àndandoog ñun. Xibaaru suba gi dañu koy ibbee ak assemblée générale bu syndicat bi di SAES.
SAES, kuréelu jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi, tey jii ci université yi publique yëpp daañu fa amal seen assemblée générale. Loole nag ginnaaw ay grève yu nu amal, grève 3 fan bi mujj aseer ji ñu génn la jeex. Ñoom jàngalekat yi bokk na ci li ñuy ñaawlu loi cadre boobiyee ak nanu ko taxawalandee ci seen ca yooyu jamono. Itam seen naataango yu CUSEMS ñoom it dinañu dàbbali la ñu daan def. Ñoom sax jàpp nañu ne fi ay bés bi ñu nekk bala moo jeex dinañu demaat ci ab grève. Ñoom nag di fàttali ne CUSEMS dañ leen a bañaloon ab toogaanu ñaxtu bu nu bëggoon a amal ca màkkaanu jëwriñ bi ñu dénk wàllu fonction publique, ba tax na préfet bu Ndakaaru joxoon leen place de l'Obélisque, ñu gedd ko ne du préfet moo leen wax fa nu koy defee, moom moo leen war a jox autorisation. Ñu wax ci leneen ci atum 2014 ak ñi ñàkk seen bakkan ci lu jëm ci dënnu yi, ñu ngi toll ci 19, lu toll ci 288 faatu ci géej, dañoo lapp. Loolu nag ki ko xam le directeur général bi ñu dénk protection civile Dame Gaye, moom nag mi ngi wéy di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi ngir ñu gën a fagaru, ndax ni mu ko gisee ci noonee rek la ñu mën a def ba daal di mucc ci lu ni mel. Dañu koy teewlu ak Aminata Mbari Sow, Thierno Laurent Mendy. Démb ta teewoon nañu ci ndaje mu mag moom mile.
Def nañ ko ci rapport bi, noyades yi vraiment mën na lu mat 288, te vraiment lu ëpp 100 gaañu na ci la. Loolu xam nga kooku musiba la. Loolu nag lu am solo la, moo tax itam chaque année ministre bi nañu digal pour ñu def campagne de sensibilisation boo xam ne dañu digal nit ñi, wax leen plage yi nga xam ne kenn waru fa dem pour sangu, ak li nga xam ne booy sangu war nga ko mën a fagaru ba nga xam ne doo lab.
Ñu wax ci rapport Amnesty International bi, moom nag li mu ñaawlu rapport bu mujj bi mooy li ñuy teree dox ñaxtu fii ci Sénégal. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi tontu na ci Abdoulaye Daouda Diallo ni mbir mi kenn waru cee ëppal. Dañu koy teewlu Abdoulaye Daouda Diallo bu fekkee ne élément bi noppi na. Ay kàddoom Aminata Mbare Sow, Thierno Laurent Mendy ñoo ko taataan.
Ñun marche amul benn marche bu respecté procédure yi nga xam ne kay ñun dañu ko autorisé. Dëkk nag mënoo ko transformé ni marché, lu la neex def, saa yu la neex nga def ko. Loolu tamit mënul nekk c'est dans un pays. Marche su amee dañu koy ñaan, ñu ñaan autorité administrative bi mu xool ndax marche bu ñu bëgg def moom méngoo na ak doxalinu réew mi, dëkk bi, surtout ci situation bu ñu nekk tey. C'est-à-dire que s'il y a une demande, on va voir est-ce que la marche dans cette journée ne va pas perturber l'ordre public. Ça, c'est à l'autorité administrative en relation ak préfet ak police bi ak gendarmerie bi, maanaam force de sécurité en général, ñoo leen di wax ne que marche bi mun nañu ko autoriser tey, du am benn gàllankoor, wala ah am na situation bi xew kat, suñu ko autoriser tamit day indi ay gàllankoor. Sur la base de ces deux éléments, ñu autoriser ko wala ñu bañ ko autoriser. Mais alors que gis ngeen quand même marche yi bëri nañu fi, on marche tous les jours, waxoon nañu dañuy dox fii, dañuy autoriser ou pas, ñu autoriser les, mais gis nañu si am. Donc loolu il faut ñu xam ko, amul benn réew bi nga xam ne marche dañu ko programmer saa yoo la neexee rek nga jóg dem, il faut toujours nga am autorisation.
Ñu wax ci taxawaayu département bu Podor, mbay dunde la ñu wax, ba tax na sax ñu ngi amal jéego yu ni mel. Loolu tax na rédaction bu Télé Futurs Médias dem ca Jabane ca Castor xool fu njaay mi toll. Li ñu gis jamono ji moom mooy ceeb bi ñu bayee ci sunum réew na mu waroon a jaree des na. Ana lu ko waral? Ñenn ñi ne njëg gi la, ñeneen ñi ne nag mën nañ ko war nañ ko mën a xoolaat ba ceeb yi ni jëlee biti réew du ko dàq, maanaam daal xoolaat caf ak ceeb geeg lu ni mel. Codé Ndiaye, Adama Gueye lañ ci àndal.
Li ngay dundee ci wàllu ceeb muy mébétu njiitu réew mi président Macky Sall. Fii ci marché Castor njartewu ceebu waalo bi demewu fa noonu. Melokaanu ceeb boobu bokk na ci li ko waral.
Ceeb waalo daawoon nañ ko jaay nag, mais instant dañ ko gëj a jaay parce que daa xawoon a bëri ay xeer ak yooyu. Nekkul si ñun sax, mais pour client yi des fois dañ leen jaay ba pare ñuy kaas.
Client yi dañ ko jënd, waaye dafa gën a cher que ceeb bi ñuy importé, ba pare xaw ëpp coono tuuti ndax nit ñi xamuñu dañ koy toggee. Bi ci yomb tuuti dafa xaw a Dafa xaw a salte, il faut moom liggéey bu métti. Am na xeetu ceeb yoo nga xam ne bu fekkee ni client bi xamu ko dëgg dëgg dëgg, du ko nangu jënd.
Soxna si di xam ne ceebu waalo bi sakkan na naam, waaye war nañu gën a xalaat lii di melokaan bi.
Man de, pour le moment toggatuma ceebu mbay mi parce que dafa bari poussière, bari tànn, am ay xeer daal. Buñ ko defaraatee tuuti mu gën a bees, wàññi poussière beeg tànn bi, daañ ko préféré. Sakkan na ci jaboot bi trop ci jamono ji nu toll nii. Ceeb bi moom baax na fi, waaw, mais dafa am rek tuuti défaut bu ci ne.
Jaaykat bi gisee neneen, moom li mu xam ne rek mooy lu ëpp ci client yi ceebu waalo bi moom moo leen gënal.
Fi mu toll ñu ngi ko jaay moom baax moom ko jaay. Waaw, man maa ngi ko jaay baax ndax sama client bi fi mu toll nii moom la ñuy jël. Client yi bëri dañ ne buñ ko toggee rek day gaaw a res quoi, moo gën a res kaw yeneen ceeb yi, day gaaw a res, waaw, yomb na reesal quoi. Moo lañ ci jàppale pour mu gën a wàññeeku tuuti moom.
Béy li ñuy dundee ci wàllu ceeb doon na lu war a mën a nekk bu ñu sukkandiku ci kàddu jaaykat yi, waaye faw nguur gi def ay moyens ndax qualité bi gën a mucc ay.
Codé Ndiaye, ñu dem ci diwaanu Ziguinchor, liggéeykat yu chambre de commerce li ñu jàpp wala seen gis-gis mooy dañuy teel a dem à la retraite ba noppi itam ne ñu bu mbir mi amee dañu jël ñeneen ñoo xam ne ñoo leen mag, maanaam ñu retraité ba noppi ñu jël place ya ñu leen jële ci ñoom jox ko ñooñee, ba tax ñu amal ab ndaje ak taskatu xibaar yi. Ki fa teewaloon Télévision Futurs Médias, suñu ndaw ci diwaanu Ziguinchor ak li ko war, Boubacar Diassi lay wuyu.
Lu tax ñu jóg mooy tout simplement dafa am ñu fa nekk di liggéey, 55 ans la ñu am, mu dàq leen dem jël ay mag yoo xam ne 70 ans la ñu am, remplacer leen. Donc ay père de famille dem ba 55 ans nga nar a préparer sa retraite, ñu jékki-jékki ne la ale demal retraite par force, boole si fe versé lu ñu la IPRES, versé lu ñu la caisse, loolu kooku du muy dundee. Ci mooy famille yooyu dañuy tas, ñooñu seen doom yi dootuñu dem école, seen jabar yi bu ñu dëgërul dinañ tas, duñu am location, duñu mën, duñu fay location. Loolu moo ñu gën a metti. Te Casamance fu mu nekk nii, père de famille même du dul fem, mais solidarité la ñu soxla, loolu moo ñu manqué. Vraiment on interpelle les autorités, le président de la République, le ministre du commerce, nañu xoolaat luy xew chambre de commerce, parce que ñun yéenewuñu loolu Casamance, doom Casamance dëkk bi. On a assez souffert, on a assez souffert vraiment. Comportement yi war nañ ko dakk. Ñun moom sax dañ koy laaj en tant que frère bu mu defat yu mel noonu, même bu ko defee na ko delloo, na delloo ci xelam. Àdduna benn bés rek la, fii du dara.
Ñu jeexalee ak football, fukkeelu bëccëg ak ñaar bu Ligue 1 fii ci Sénégal, stade Demba Diop, AS Douane moom dafa ñàkk ci kanamu Casa Sports 2 bal ci dara. Ci beneen ndaje ma, Jaraaf moom moo dóor Linguère 3-1. Mu mel ni ca stade ba neexoon na lool ndax kenn ku ne sa supporter yaa nga doon def la la war, waaye keneen itam def na wareefam. Pape Fara Ñing moo fa teewaloon rédaction bu Télé Futurs Médias.
Ñetteelu ndam gannaaw ba nga xam ne mu ngi yor Jaraaf bu Ndakaaru, kii di coach Amadou Diop Boy Bandi nag ak équipe am bi di Jaraaf bu Ndakaaru ñu ngi yéeg ci classement bu Ligue 1 sénégalaise bi. Li ko waral nag moo nekk booloo bi ak état d'esprit bi am foofu ci équipe bi.
Bu ñëwee jàpp, wax dëgg yàlla, xale yi gëm ko parce que xale yi rek la, c'est les mêmes joueurs ñoo fi nekk ba léegi. Buñ ko gëmee war nañ si mun a génn parce que on a une bonne bonne équipe, mais que xam nga à force ngay jouer résultat ñëwul day saper sa moral. Donc loolu atteindre woon na équipe bi, mais je pense que léegi mu ngi commencé dañ. Donc dañuy sant yàlla rek mu continuer si lancé bi ñu nekk nii daal.
Ci première mi-temps bi nag ñu sonal leen lool. Entraîneur intérimaire bu Linguère bu Saint-Louis jàpp na ne milieu terrain bi moo doxul, looloo waral bi la défaite.
Que suñu deuxième ligne bi moo amoon problème si ni na ñu couvrir côté bi nga xam ne foofu si la nekkoon, alors que disposition yi ñu jëloon, c'est pratiquement presque faire de sorte que nu couper la trajectoire bu bi ñëw si Siré, mais on l'a mal géré.
Laata loolu nag kii di Casa Sports teg na ay jéego yu baax ci championnat bu Sénégal. Vert et blanc yu Casamance yi nag ñoom ñoo daan ñii di AS Douanes 2-0. Ndam lii nag tax ba ñuy dundee yaakaar ci club boobu.
Du càggeen ni dañ doon football lu baaxul, dañ doon football football bu ñu yàgg football, mais dañoo amuloon chance nag. Et chance bi nag, comme yàlla def na ni tey ñëw na, ñun daal dañuy continuer jouer comme ni ñu yàggee jouer daal. Championnat dañuy jouer di jéem a gagner suñu match comme ni ñu ko yàgg defee daal. Objectif daal jouer rek comme ñëpp, li gars yi bëgg moom lañ bëgg, jouer championnat malgré que ñu ngi ci suuf, mais li des bëri na.
Mu nekkoon nag ci stade bu xumb lool ak waa Ale Casa yi dem pousse seen doom yi. Fi mu toll nii nag Casa Sports génn na ci suufu classement bi.
Pape Fara ñi ngi sant nañu la, yéen tamit naka noonu ci seen teewlu. Pape Cheikh, ma bàyyi la Ak ngeen wéyal incha Allah.
Waa kay.
Di leen souhaiter bon début de semaine ci kanam.
Mais merci à toi aussi ah.
Allez, au revoir.
Ba 10 heures nga yegg si dellu soit ci plateau bi, bu ko defee ñu àndandoo ak yow ci journal bi ci français lay doon. Mbokk yi, mu nekkoon jotaayu xibaar yi bu njëkk bi ci wolof, ñu àndoon ceeg rédaction bu Télévision Futurs Médias. Fatou Dieng ñu ngi koy gërëm bu baax. L'information se réveille très tôt sur notre antenne.